Ay qualité am ci bëri. Tey nan nga koy décortiquer?
Non, Thiatou Daouda Fall moom mooy li ma wax, xëy na waaw, ma kilifaam laa. De gis naa ni yor na jukkoy Balla Gaye tuuti ci lépp daal, sañ-sañ beeg affaire yooyu. Waaw, yor na.
Kon Da yaa ngi gis Balla Gaye ci moom.
Waaw, non, loolu sax moom ah, début Balla Gaye boobu ñun bëree guñu ay 2005. Waaw, début Balla Gaye ñu ngi koy gis ci moom. Ci sañ-sañ bi, mën a bëri gi ak bëgg am bëgg def te di def. Waaw, maa ngi gis moom.
D'accord.
Waaw.
Neex naa bëreel moom.
Waaw, non, mbër yëpp a neex a bëreel.
Pokola.
Pokola tamit même chose. Pokola, bon, Pokola moom da nga koy xool xool rek.
Mbaam la.
Non, du mbaam de.
Mais loolu tax bëgg.
Non, du ma ko wax parce que nit mbindaa foon nga naan kaan mbaam.
Waaw, dëgg.
Ñun ñëpp ay mbindaa foon la nag, mais nit jëxën.
Dëgg la.
Xam nga Poko, boo ko xoolee, da ngay gis ndijaayam si moom.
Am.
Waaw, man dama jàpp, man barki dama sax wax naa ko. Nee naa Pokola moo fit ci kër Fall la yaakaar.
Ah, noo ko def li tax nga wax loolu?
Am na ko de.
Non, du ko am. Pokola day ñëw si làmb nga xam ne ñëw si làmb. Ama bu duggee si làmb nga xam ne si làmb. Jacob noonu. Yàlla moo defal noonu nag parce que këru ci ëttu làmb lañ juddoo. Gis nañ ci ñoom loolu, mais nag xam nga Sénégal dafa naqaree wax. Da ngay wax sax ñu ne ma ngay baab booy bi. Wala ma non mi ngay non to man hors de question. Man bu ñu ma nangul sama ndaanaan, ñeneen ñu ngi may waxal sama ndaanaan man. Te am na ñeneen ñoo doon dégg mu ko ñu la Moussa Ndoye kullu fadrin la.
Mais nag ñaar ñooñu dama leen dégg seen communication. Ñu ne balaa ñuy mën a xam seen njàmbaar, ñu jox leen ci ponkal yi ñu.
Waa léegi man maa ngi nii.
Surtout Moussa Ndoye.
Pare naa.
Mais.